Garab yu bon yi lée, lii lan la? Le Soleil yéene kaay ne en tout cas jàppati nañ ay garab yu bon yoo xam ne day lii kay mësuñu koo jàpp nag laa la wax. Ah waaw, parce que xaalis ba day buñ ko xaymaa toll na ci 1 milliard ak genn wàlla. Allahu akbar. Ca kër Ayib la ca Kaolack. Tribune yéene kaay ne dama ne la duwaanu kër Ayib ba ca boppam kon day, waaw, jàpp bi nga xam ne daal dina koy jàpp ay toni ton la ay faux médicament. Dama ne la xaalis ba boo ko xaymaa la ñu jàpp day ah lu tolloo 1 milliard ak 500 millions yu teges lëf la, 1 milliard 564 millions 168 mille 740. Allahu akbar. Yéeni kaay yi dee média gi ne dama ne la gis nga médicament yooyu, waaw, garab yi day ña ngi ko dencoon na ci ay keesu jën yoo xam ne nañ koo congelé ca suuf. Laas yéene kaay nee na séminaire gouvernement ba day président Macky Sall daal dinay sàkku nag ca gouvernement ba ca boppam kon ñu daal di baral recrutement bi lee wutal nit ñi liggéey. Waaw, Le Soleil yéene kaay nee na xëyu gone yooyee wutal nit ñi liggéey di wàllum recrutement ba, waaw, dama ne la semaine bii lay door. Yaa jum wala maa jum? Ma ne looloo am. Box bi ne wutal xale yi liggéey day recrutement ba kay semaine bii lay commencé nag laa la wax. Yow ca jamono joojee nga xam ne ñoom Zahra Iyane Thiam, waaw, di lijjanti xëyu gone yi. Dakar Times nee na waaye ICS day, waaw, daal dinañuy xot lu tolloo juróom-ñeent ci ay société yoo xam ne day boo sàgganee 1500 ci ay doomu aadama yu fay liggéey danañu ñàkk seenu liggéey. La ilaha illallah. Ah, maa la ko wax. Alassane Diallo mi directeur u ICS day moo indi ay coppite te nañuy joxe nag autorisation yo wàllum exploitation carrière silex googe ca commune bu Darou Khoudoss, te waxtaanee wuñ ko benn yoon ak ñi nga xam ne kon ñoo fay liggéey di exploitant yi. Yéene kaa gi ne gis nga kuréel gi nga xam ne kon moo njaboote gaañooñee, waaw, ña ngay woo président Macky Sall de ngir mu daal di sauver lu tolloo 1500 ci ay ndaw yoo xam ne boo sàgganee danañu ñàkk seenu liggéey. La ilaha illallah. Omar Faye leeral askan wi day ci évidence seeni kaay, waaw, nee na scandale la, musiba mbaa bokumba boo xam ne day ña nga xam ne ñoom ñoo fay exploité, ñoom la ñuy sàkku ca ñoom ton bu ne ñuy fay 200 di ko fay indien yi, te loolee ñooñee amuñ ci droit. Njiite leeral askan wi day Omar Faye, waaw, nee na gis nga lii lépp lu njiig directeur général u ICS Alassane Diallo mooy njàg laa la wax. Te moom Alassane Diallo moomee ba mu retraité kenn xamul kañ la. Looloy dëgg de. Serigne Modou Gueye UP ci 24 heures, waaw, nee na Macky Sall ci boppam kon moo war a takk fitam wile daal di dàq paa yi nga xam ne ñoo nekk ci république bi retraité nañ bu yàgg yàgg. Ca jamono joo xam ne nag maanaam réew maa ngay mitee fu ne mel ni màggat mu feebar, foo laal day miti nag laa la wax. Lansana Gagny Sakho day ci réew mi quotidien nekkoon directeur ONAS, waaw, nee na Serigne Mbaye Thiam ci boppam kon moo tax mu jóge ca ONAS googe. Ca jamono jooje la Guy Marius Sagna ci Libération yéeni kay, waaw, ne gis nga coowal suuf si nga xam ne moo dox ci diggante Ndengeleer ak waa Sedima. Guy Marius Sagna day nee na waa Ndengeleer googe ak Babacar Ngom day defuñu dara, ñoom ñaar ñëpp nguur gee leen tooñ. Aha, waaw, source aané en tout cas waa Jilaax day wax nañu de wax ju doy waar, parce que Aliou Faye day porte-parole askanu Jilaax googe, waaw, nee nañ at yi ñu génn ni lé Bassirou Diomaye Faye lu tolloo 30,000 la ci kaw taabal ji la ngir ñu organiser conférence de presse. Aha, waaw, te Seydi Gassama samedi ji ñu génn ca Ndengaleer 10,000 la teg ci taabal ji wax nit ñi ne leen continuer leen di xas Babacar Ngom Sedima. Allahu akbar. Chef de village su Ndengaleer googe mais amul woon benn bañ, waaye gis nga léegi defaral nañ ko prothèse dentaire, te ñi ko ko defaral du kenn kulul yàqkat yi rek. Guy Marius Sagna day, waaw, nee na Babacar Ngom Sedima mi ne deful dara loo xam ne kon lu illégal la, maanaam loo xam ne jaarul yoon. Moog waa Sedima ay victime lañ, dañ leen a tooñ. Amadou Diagne président UFP ci 24 heures, waaw, nee na gis nga dagg-daggaat yi nga xam ne kon ñu ngi koy dagg-daggaat gox yi day wàllum découpage wala administratif, waaw, mais nekkul pour politiciens yi la, mais pour askan wi la. Looloy dëgg de. Amadou Diagne ñemu ca, ndaxte nee na te gis nga dagg-dagg gox goxaan yooyee la ko taxoon a jóg day mooy ñi nga xam ni dañuy jiite mën a jege ñañ jiite. Exclusive yéene kaa ne daggaatu gox goxaan yooyee day mais ñu baree bari ci askan wi dajaa d'accord. Ah waaw, parce que boo jaaree ca kër Njaay loo kële dem ba jam ñaajo romb jaxaay ñàkkurab nduxura, askan wa ca boppam kon ña ngay rafetlu mbir mu ni mel nag laa la wax, parce que nee nañ dañoo tooñoon sàngal kam kële. Yéene kaa gi ne waaye am na ñenn ñoo xam ne day wane nañ seenu mer nag, parce que daal nañ kon ay pono ca Bambilor jaxaay. Direct News de Macky Sall day, waaw, daal dinay tracé waat na carte collectivité territoriale yi lé. En tout cas ville de Dakar moom suul nañu ko, ñetti ville yu bees ñoo judd ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Eh way Samba ca Yàlla. Te Macky Sall li ko yóbbee lii du dara lu dul ragal a ñàkk capital bi laa la wax kese, parce que keroog ba Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ñàkkee capital yii am na lu mu def ci seenug daanu. Dama ne Ndakaaru Njaay jël Jóob amatul léegi, ñetti ville am. Bu njëkk ba mooy ville de Yoff, commune Yoff ca la ne, Parcelles Assainies, Grand Yoff, Ngor, Ouakam ak Almadies. La ilaha illallah. La deuxième ville mooy ville de Grand Dakar, commune Grand Dakar ca la ne, Biscuiterie, Sicap Liberté, Dieuppeul Derklé, HLM ak Hann. Troisième ville ba day mooy ville de Colobane, commune Colobane, Fass.
Gueule Tapée dikk, Médina, Plateau, Sicap, Mermoz ak Point E. Eh way Samba, yéene kaay Pape Jogoy fee bi ne yeneen i ville yu mag yu nekk ci biir réew mi tamit day Macky Sall dana ko nag dagaatoon de. Teewul waa këram yi nekk Ndakaaru Njaay jël joom ña ngay rayante. Le Quotidien yéene kaay ne Mbaye Ndiaye day daa door Amadou Ba fayu. Ma ne la xuloo baa nga Parcelles Assainies. Mbaye Ndiaye nee na Amadou Ba defal attention, parce que gis nga naa fex yi ñi ngi ci jegeñaale yi, ñi ngi ci mbokk yi, ñi ngi ci àndandoo yi. Defal attention ci ñi nga xam ni kon ñoo lay dugal ci ay combat. Te wax naa la ko ci ruq, danaa la ko waxaat file. Amadou Ba waaw ne Mbaye Ndiaye, Mbaye doucement rek, président daf maa wóolu, def loo ma politique. Ay mer ak yooyee nag mënta ñàkk ci wàllum politique de. Te Mbaye Ndiaye xam naa ni ku bëgg président nga, waaye di nga ma may nag ma wuuteeg yow ci cofeel googee nga am ci président. Problème yaa ngay démarrer de. Amadou Ba ne ko Mbaye, tu vas me permettre de te concurrencer auprès de Macky. Ñëpp Vox Populi ne waa kër Macky Sall yi ne ca Tambacounda gële, ña ànd ak Mamadou Kassé ak ñi ànd ak Sidiki Kaba, waaw dañ doon xeex xeex bu mité mité nag laa la wax ci Yàlla. Libération yi ne kaa ne ca diwaanu Kaffrine day, waaw waa Benno Bokk Yaakaar ak ñañ àndal day dal nañ ca kaw Abdoulaye Wilane de. Laaste Amadou Diarra, maire Pikine Nord, transhumé na, dem na APR. Mar di Italie, maa la ko wax. Xam nga Abdoulaye Timbo mi ngi ko doon tàllal loxo yooyee, waaw ndekete Amadou Diarra day démb dee pale ci boppam, pale ca Macky Sall fa la ndogoo de, def délégation bu baax ànd ak Abdoulaye Timbo nag. Source aané grève bi nga xam ne waa SAMES day ginnaaw lakk nga amoon ca hôpital Magatte Lô ba Linguère ñi ngi koy amal ni lée ànd gësëm ba nekk ca Louga gële, ñoom day nee nañ bokkuñ ca grève ba tey te bokkuñ ca ëllëg laa la wax, parce que lii nga xam ne kon moom la ñuy dund rek dafa doy sëkk ak barke. Te rafetlu nañu tamit taxawaayu ministère de la santé gi ak bagage yi bees yi nga xam ne indi nañ ko ca hôpital ba. Critique yéene kaa ne doyen des juges day gaa ñaa nga ca de, kan mooy remplacer kii di Samba Sall ca la gaa yi ne. Yéene kaa gi ne njaayu terrain yi day ca aéroport Yoff gële dañu dénk ko Compagnie générale immobilière du Sahel. Dama leen njaayu terrain yooyee baara yëgoo lay saf par parloo mar di Italie cey baara yëgoo. Waaye coowal terrain yi de ak lu mu am baara yëgoo, baara yëgoo, baara yëgoo, baara yëgoo du gën a baara yëgoo pétrole bi de, déedéet. Moo taxit suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.